Woon doon taalibe Gaynde Fatma bu mag, waaye bàyyi Mourtala lay wax, te xam na ne kay waajur Mourtala mooy bàyyi Moustapha.
Bi mu amee 7 at nag la ko baayam indi ci Serigne Touba ci Njaareem. Keroog Serigne Touba wax na ci moom loo xam ne mat naa xamee ne Serigne Modou Kane borom cër la.
Serigne Modou Kane bàyyi Mourtala, Yàlla mayoon na ko mu gis borom Touba, ànd nag baayam ba ñu dem fa borom Touba. Loolu tawfiix la ju ko Yàlla mayoon. Ci noonu ko Serigne Moussa Ka di waxe naan kii ku ko gis sax ku la gis, ku gis ku gis waaju ko gis, su ngeen demee ca boobu bis mu ramu leen, kenn du torox.
Tafsir Mor Fat Diané waliyu Kajoor, moom lañ ko daan dàkkantale, Tafsir Mor Fat Diané waliyu Kajoor. Dafa jóge woon Kajoor di fekki borom Tuuba. Siyaar boobu ñu daan def rek, ñu toog ba yegg daal dem siyaar yi, yóbbaale nag sëñ Modou Kane muy tuut tànk ci saayir. Bi ñu ne groupe sukk ci kanamu borom Tuuba, borom Tuuba waxee sëriñ Tafsir Mor Fat Diané ko dafa ni gindet sëñ Modou Kane bàyyi Mourtala ni nikk bopp bi, ne ko Tafsir, mu ne ko Mbakke, mu ne ko kii sunu ànd la bi ñuy dikk jamono.
Gannaaw bi nga xam ne sëñ Modou Kane gisee na ak sëñ bi nag, dañoo delluwaat mook baayam ca Madina Kër Ousmane, waaye toog nañu ay jamono.